Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Xam nga ay magum jëm ñu ne dañuy toog ci penc mi di fen, ñu ne dañuy def trafic d'influence, ñu ne dañuy ñëw lëmbaaje boppu askan bi, ñu ne dañuy ñëw jaxase xelu askan bi.
Naby Vision.
Bu ngeen tàyyiwul di fen, doon ay mag ne ay di wooye seen bopp ay mag, bu ngeen tàyyiwul di fen, bu ngeen dul sonn di fen, man yaayu askan bi duma sonn di leen feññar bi, di leen wax ne da ngeen di fen, da ngeen di kàcc. Khalifa Ndiaye, yow dootuma la wooye imam ndax caga bu góor nga, kon kenn dootu la wooye imam ndax naa fekk nga. Kon yow jox la turu imam mooy dañuy manquer de respect aux autres imams, ñi nga xam ne ay imam dëgg lañu. Khalifa Ndiaye, yaa mën a duul, yaa mën a kàcc ci mag. Yow yaay naa fekk, yow yaa raw iblis ci kaw suuf. Dama ne nee nga Jomaay Ousmane Sonko joxuñu ko, joxuñu Yàlla la. Waaw, yow neel sa ndey ak sa baay juruñu la, Yàlla moo la jur. Loolu nga war a wax askan bi. Nee nga Ousmane Sonko joxuñul Jomaay. Ousmane Sonko bu joxuñul woon Jomaay, kon Jomaay du falu. Ousmane Sonko bu joxuñul woon Jomaay, kenn du ko campagnal. Ousmane Sonko bu joxuñul woon Jomaay, kon kenn du xam Jomaay, ndax kenn xamul woon Jomaay, kenn xamu ko woon. Njaga ñaaw ga mu nekk xam xam ña sax ña fa ña mu dëkkal, juddoog ñoom, yarandoog ñoom, màgg ñoom, wóoluwuñ ko woon ba di ko voteel. Kon Ousmane Sonko bu joxoñul woon Jomaay, kon Jomaay tey du doon li mu doon ci kàttanu suñu borom. Moustapha Ndiaye, Khalifa Ndiaye, yaa mën a duul ci mag, yaa mën a fen ci mag, yaa mën a kàcc ci mag. Nga ne yow sa gis-gis mooy joxoñu ko. Nga ne ba mu nekkee prison naan dem leen indil ma Jomaay, nga ne loolu am Ousmane Sonko amul woon dayo boobu ba naan indil leen ma ko, garde pénitentiaire di yappar yappar di leen ko indil. Ousmane Sonko dayo bi mu amoon mooy dayo ba Macky Sall daan yónnee ci moom, ñuy toog di ko xaar ba mu yeewu, ñu ñëw indil ko message yu Macky Sall. Kooku mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy ka nga xam ne le plus grand opposant politique. Ba mu nekkee prison, chambre la fa am ak salon ak douche am ak léppam te bokk ko kenn. Kooku mooy Ousmane, musta bokk ak nit chambre. Waaw, kon ku musta bokk ak nit chambre ak ka bokkoon ak juróomi nit chambre, kooku mënoo leen a tëkkale. Yaa mën a duul, Khalifa Ndiaye. Yow foog naa ne Yàlla dalaa nar a toroxal nag, moo tax mu lay weer nii ci pénc mi, ndax caga bu góor nga. Yàlla moo la nar a toroxal, moo tax mu lay weer ci pénc mi, ngay wax ay waxi dof. Xam nga Yàlla bu la naree toroxal nag, cuune ngay doon, moo tax nga doon cuune di daanu.
Naby Vision.
Nee nga Ousmane Sonko nee na Diomaye nee na 10 ans mu bëgg koo fal, munu koo fal, 10 jours mu fal ko. Waaw, Diomaye moo wax loolu de, nee na 10 ans mu bëgg a fal Ousmane Sonko, 10 jours mu fal ko ci. Diomaye moo toog moom ci boppam ne Ousmane Sonko moo ma joxoñ ki nga xam ne moo tax ma fal lu ma doon tey moom la, je ferai de lui un président, sama fauteuil bi bu mu ko lor ñu ne ko xool. Kon yow ki ngay duulal sax di ko bëgg a utal lay, moom ci boppam utalul boppam lay ca début ba, léegi lay utal boppam lay. Khalifa Ndiaye, da ngay duul soo taxawee nga ne Ousmane Sonko amul woon dayo ca biir kaso ba. Kaso ba bokk musta bokk ak nit kenn, musta bokk ak lu muy lekk kenn, musta bokk ak lu muy naan kenn. Kon kooku bu amul dayo, xaw ma ko am dayo de. Ousmane Sonko moo la ëpp dayo, ëpp ko sa ndey, ëpp ko sa baay, ëpp ko nag xeet bu taq ci yow. Kon dama ne sa duul yi ba ko. Nee nga ci sa gis-gis nga wax joxoñu ko parce que ñi mu joxoñ mooy Cheikh Tidiane Dièye, ñi mu joxoñ mooy Habib Sy, ñooñu la joxoñ. Waaw, kaay ma wax la nag, parce que xam nga ndeysaan ku sax sa xel bu ci ay day nekkee, bu dee ay day moo nekk ci sa bopp, ci sa xel, kon mënoo raisonner fu Ousmane Sonko raisonnement am di egg. Loolu moo tax Ousmane Sonko, ma ne dafa xamoon ne Diomaye mooy doon président te mooy doon candidat am, mu tànn ko, dem jox ko nag le nu mu tuddati, le parrainage citoyen. Joxu ko sax nag parrainage parlementaire, déedéet. Parrainage parlementaire ñeneen ñaar la ko jox au cas où ñu demoon ba ñaar ñoo xam ne Sénégal yépp xam nañ leen, ndax Habib Sy ñëpp a ko xam, il a été dans tous les gouvernements. Cheikh Tidiane Dièye ñëpp a ko xam, xam sa loyauté envers Ousmane Sonko. Kon kooku ñooñu jaruñu woon a jox parrainage citoyen. Waaye Diomaye la kenn xamul woon. Diomaye moo doon ki nga xam ne kenn xamu ko Sénégal, kenn xamul sax tur boobu sax ñu ngi ko doon doog a dégg. Ñun Pastef yàgg nañ ci te mosuñoo dégg turu Diomaye, lu dul bi mu ñëwee ci diaspora bi lañ koy soog a dégg, te pourtant mi ngi woon ci Pastef. Nee na dama ne léegi nag damay ñëw ci lan moo tax ñu jox Diomaye le parrainage citoyen. Diomaye bu ñu ko joxoon parrainage parlementaire, kon ñu këpp suñu yalwaan. Kon bu boobaa Ousmane Sonko day këpp yalwaanam, parce que kenn xamul Diomaye. Il fallait que ñu jaay l'image de Diomaye, il fallait que ñu jël photoom dem defal ko parrainage, Sénégal riir, ñu wone photo bi, kii mooy Diomaye, kii mooy borom sikkim bi, jaay ndeyam ba ñëpp xam kan mooy Diomaye. Te loolu la stratégie boobu la Ousmane Sonko teg ci taabal ji. Kon gàcce ngaa laama su ku sell ku gën a gën ki Yàlla gërëm. Moustapha Ndiaye, sa duul yi nag foo duulee ma duul lër bi la, parce que mag mu ñàkk fay da nga caga bu góor nga.
Ma ne caga bu góor nga, moo tax foo duulee ma duulal bi, ndax yow ci duul rek nga yor. Heure boo xëyee da ngay duul suba ba ngoon nga dem tëddi. Ci fen dong nga yor, heure boo xëyee da ngay fen suba ba ngoon nga dem tëddi.
Naby.
Ne nga joxuñu ko, joxuñu Yàlla la. Waaw, ne yow neel Yàlla moo la, neel sa ndey ak sa baay juruñu la, Yàlla moo la jur. Waxal loolu. Ousmane Sonko, xoolal, day toog. Ma ne Jomaay, bu ko Ousmane Sonko ne woon fi ma toog, fi nga toog nii, fi ma la teg nii, bu fi jóg, du fa jóg, ndax boobu bëggoon naa falu. Ma ne Jomaay, Ousmane Sonko da doon tarbi Ousmane Sonko ne taalibeeg sëriñam, da ko doon tarbi ne ndongoog sëriñam, ndaxte Ousmane Sonko moo ko njëkk a jox affection ci àdduna, moo njëkk a génne luy valeur Jomaay, moo njëkk a xamal nit ñi ne kii mooy Jomaay te moo ma gën. Xanaa kon Ousmane Sonko mooy gor, moom mi taxaw ne li ngeen topp, li ngeen gis ci man ba topp ma, li ngeen gis ci man ba wóolu ma, li ngeen topp gis ci man ba yaakaar ma, loolu yépp mi ngi ci Jomaay. Jomaay sax moo ma gën. Ousmane Sonko de moo ñu wax loolu. Kon koo tànnul, doo jéem a convaincre ñi nga xam ne yow la ñu àndaloon, bëgg la, fonk la, bëggoon nga falu, bëgguñu nga falu, nga jéem leen a convaincre di leen wax loolu. Ma ne kon Ousmane Sonko mooy gor, Ousmane Sonko moo set, Ousmane Sonko moo rafet jikko, Ousmane Sonko moo am xol bu baax. Waaye seen xolu ndey yi dina dagg de, ni xolu Jomaay daggee, seen xolu ndey yi noonu lay daggee. Yow sa bos noonu lay daggee, sa bosu ndey ak sa bosu baay daggee noonu. Yow Khalifa Ndiaye, ndax xam nga lu tax Jomaay ci boppam, moom ci boppam, li mu bëgg mooy supprimer ka nga xam ne daf koy rappeler que ne du woon gat sans moom. Ma ne Jomaay du woon gat sans Ousmane Sonko, du woon gat sans le Pastef. Loolu mooy li nekk. Dama ne tey bu Jomaay dee Jomaay ba ñëpp di ko dégg fu ne, ku nekk naan le président Jomaay, ku nekk naan Jomaay, c'est grâce à Ousmane Sonko, parce que kenn xamul woon Jomaay, kenn xamul woon fu mu soqi ko. Njaga ñaaw ga mu dëkk sax am nañu ko fa xamul. Njaga ñaaw ja mu dëkk fa mënu faa am majorité, bureau de vote mënu koo gagné. Kon ñun kooku bu ngeen bëggee ñëw jaay ñu ne Ousmane Sonko joxuñu ko, Yàlla moo ko joxuñ, da ngay duul, ndax xam nga ne Yàlla wàccul jox kenn. Ma ne tëddal sa kaw lal boobu, au lieu nga wër di duul ñu lay jox ay enveloppe, au lieu ngay wër di duul ñu lay jox ay essence, da ngay tëdd sa kaw lal nga ne Yàlla kaay dundal sama njaboot, nga xool ndax Yàlla dina la fa fekk dundal sa njaboot. Khalifa Ndiaye, yaa ñàkk jom, yaa wayadi, yaa matadi, yaa doo, yaa juddu ci gileem nàmp ci mbaam, yaay doomu xaram joo xam ne yow kenn waru laa respecté ci Sénégal, parce que yow dénigrer Ousmane Sonko nee nga mooy sa jeu favori. Dinañ dénigrer sa ndey suba ba ngoon te kenn du ci wax. Sa ndey la ñuy xëy di ko dénigrer suba ba ngoon. Ma ne dangeen a réew, ñun ñoo leen gën a réew, ñun ñi nga xam ne dañoo yor ku jub. Ñoo leen gën a réew, ñun ñi nga xam ne dañoo ànd ak ku maandu. Ñoo leen gën a réew, ñun ñi ànd ak ku gëm Yàlla, wóolu Yàlla, am référence mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen turu diine da ngeen koy déglu rek, da ngeen di dégg turu diine rek, da ngeen di mbubboo diine pour am li ngeen bëgg. Ay caga yu góor ngeen, topp jigéen ñi di kalangaatu, loolu mooy seen métier. Xam nga yéen Ousmane Sonko nag dafa ñëw dindi leen sànni seen ndey ca xaj, parce que li ngeen doon woote woo, man nitu diine laa, man imam laa. Ousmane Sonko ñëw ne leen man duma imam, waaye gëm naa Yàlla, wóolu naa Yàlla, ragal naa Yàlla, sama xol bi lu rafet moo ci nekk, li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. Pour la première fois au Sénégal ñu gis koo xam ne munoo dem nga jox sa moroom mu dem, mi ngi doog am ci politique. Pour la première fois au Sénégal ñu gis koo xam ne dañ laa tekki sa ndombal tànk premier ministre. Ay nit yoo xam ne ay gor lañu, gënoo leen a jàng, gënoo leen a jantal, gënoo leen a bëgg Yàlla, ñooñu ñëpp ñëw démissionné ci seen poste bi nga xam ne seen dignité fa la nekkoon ak seen honneur, ñu bàyyi poste boobu pour les beaux yeux d'un homme. Waaw, kooku mooy Seydina Ousmane. Loolooy dagg sa xolu ndey, di dagg sa xolu baay. Yow Khalifa Ndiaye, sa xolu ndey ak sa xolu baay nag dina dagg, parce que dañoo jur duulkat, dañoo jur caga bu góor, dañoo jur fenkat, dañoo jur koo xam ne day mbubboo Yàlla te gëmul Yàlla, muy yow Khalifa Ndiaye. Ma ne sa xolu ndey ak sa xolu baay dinañu dagg, ndax Ousmane Sonko dalaa gën ay dàllam, gën sa ndey, gën sa baay, gën lu taq ci yow. Looloo dagg, loolooy dagg sa xol. Ousmane Sonko mi nga toog di ko duulal amul sa jot, amul sa jotu ndey, amul sa jotu baay, amul jotu lu taq ci yow, parce que kooku defar Sénégal moo ko tax a jóg. Dafa taxaw ne leen man Sénégal moo tax may liggéey, Jomaay taxul may liggéey, keneen taxul may liggéey. Ousmane Sonko gor la ba jeex tàkk. Bu ñu ko doon dagg baatam di ko taqaleeg boppam sax, gor lay doon, ndax li mu yéene boppam la yéene bépp sénégalais bu yewwoo Sénégal, li mu bëggal boppam ak njabootam la yéene bépp doom kuy yewwoo Sénégal. Kooku mooy Seydina Ousmane. Yàlla nag da leen di àtte fu mu toll, ndax moom xolam dafa rafet, xolam dafa baax. Li mu yéene boppam la yéene ñëpp, li mu bëggal Sénégal la bëggal dëkk yépp. Kooku mooy Ousmane Sonko. Moo tax africain yi bëgg ko, ñëpp bëgg ko. Waaw, kooku mooy Seydina Ousmane. Il ne peut pas faire l'unanimité nag, ndax Yàlla mi ñu sàkk sax am na ñu ko gëmul. Yow boo gëmoon Yàlla doo toog di duul say duul. Boo gëmoon Yàlla doo toog di duul say duul, di waxal Yàlla loo xam ne waxu ko. Ndax ma ne Yàlla wàccul jox kenn, Yàlla ñëwul ubbi gémmiñu kenn saxal ko, Yàlla ñëwul jox dépense kenn fekk la sa kaw la nga tëdd mu fekk la fa jox la dépense. Déedéet, da ngay xëy dem ñaqi, dem ñafe ji, dem uti ko mu indil la ko. Yaa mën a duul yow Khalifa Ndiaye. Tant que yaa ngi toog di duul nag, ñun ñii ñuy toog di la dullër bi, ndax ñun ñoo maasee ak yow bi jaaw kaw bi jaaw suuf, doon màgget comme yow. Yow yaay doomi xaram, yaay doomi xaj.
Yow yaay mbaam àll boo xam ne dallu Ousmane Sonko moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay, gën lu taq ci yow. Dama ne tant que duul jeexul, duul lar bi du jeex. Tant que fen jeexul ak wax waxi doomi xaraam, ñu traité la de doomi xaraam, traité la de nafeq, traité la de mbaam, loolu du mës a jeex. Yow dañu ne nga kat sa xoon, nga génne Ousmane Sonko ci sa gémmiñu riba, sa gémmiñ gu bon gi, sa gémmiñu caga bi nga xam ne loolu fu ne nga koy dugal.